Ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk xam-xam ak sharia.
Ñoom kilifa yi Yàlla dénk xam-xamu sharia ak sharia.
Kenn ku nekk summi sa mbubum daraja.
Kenn ku nekk simmi sa mbubam daraja.
Fas yéene wuutu Yàlla ci jaam yaak sallallahu alayhi wa sallam.
Fas yéene wuutu Yàlla ci jaamam ñeeg sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi.
Ñu ne lii day suñ ko tëralee réew mi dara dox.
Ñu ne nii day buñ ko tëralee nii réew mi dox.
Waaye amuñu pouvoir buñ ko doxale.
Waaye nag amuñu sañ-sañ boo xam ne daañ ko ko doxale.
Kon fan la ñuy dellu?
Kon fu ñuy dellu?
Dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne hum aswaatullahi fi ardi.
Nee na kon dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne ñooy baatu Yàlla ci jaamam ñi, wala ñooy yari Yàlla yiy jubbanti jaam ñi.
Ñu dajaloo.
Su ko defee ñoom ñu dajaloo.
Seet ci suñu biir ñu am teggin, am yar, mën a waxante ak kilifa.
Tànn ci seen biir nag ñoo xam ne daañu ya am yar, ami teggin, xam nu ñuy waxee kilifa.
Loolu moo xam ñi dëkk réew mi ñëpp laa wax de.
Nee na moom day buy wax ñi dëkkee réew mi ñépp a ko tax di wax.
Parti yaa ngi ci.
Parti yaa ngi ci biir.
Sëriñ saa ngi ci.
Sëriñ saa ngi ci biir.
Ñu seet point yi nga xam ne moom la ñu bëgg.
Nee na ñu seet nag tomb yi benn par benn yi ñu bëgg.
Ñu ñaan audience.
Nee na su ko defee ñu ñaan audience nag.
Dem toog ak président.
Dem toog ak kilifa réew mi.
Président mënul ëpp Yàlla mi ko fi teg, ñun sëriñ si mën nañu ëpp Yàlla ndax teraanga ju ñu nit ñi wóoloo ci Yàlla la bàyyi ko.
Nee na président mënul ëpp Yàlla mi ko fi teg, ñoom sëriñ si it mënuñoo ëpp Yàlla ndax teraanga ju leen jaam ñi raamalee Yàllaa leen ko ràng.
Su dee ci sëriñ si.
Bu dee ci wàllu sëriñ si.
Yàlla la soob mu def ci xoli leen nat.
Yàlla la soob mu def ci xoli leen nat.
Ñu ne ñun kët kër Baay Sëriñ Tuuba lañu yaakaar.
Ñooñee ne nun dey kër maam borom Tuuba radiyallahu anhu lan yaakaar.
Wala Cheikh Sidiya lañu yaakaar.
Wala ñenn ñi ne kër Cheikh Sidiya radiyallahu anhu lañ yaakaar.
Waaye du njaboot ga liggéeyu Baay Sëriñ Tuuba bu dëggu ci Yàlla, loolu la Yàlla farañ faye Sëriñ Tuuba, faye ko Cheikh Saadu Abihi, faye ko Limaamu, faye ko keneen, jaare ko ci seen njaboot. Kon ñun ñi fi des bu ñu yàq liggéeyu mag ñi.
Nee na kat googu pal wala jooju daraja wala googu ngëneel kilifa yooyee amee wuñ ko ci ni ñu juddoo, ñu ngi ko amee ci sonn guñ sonn ci Yàlla ba Yàlla xam ne yeyoo nañ ko, mu ràng leen ko, ràng moomee di dem ba laawaale doom yi, ba laawaale ñii fi toog tey. Kon ku ne war nga xam ne li nga am Yàlla la ko jox.
Su dee ci président moom itam amul njëgam, Alaaji Malik amu ko, Cheikh Sidiya amu ko, mbaaxu Yàlla, waaye kenn amu ci loo jënde lool Yàlla.
Nee na moo tax moo xam kilifteefuk président de la république la gumu yilife nit ñi, wala kilifteefuk sëriñ si gu ñu yilife taalibe yi, kenn amu ci njëgam, Yàlla daal la soob mu yenkee wal leen ko.
Kenn ci ñun bañ a ëppale nit boppam.
Su ko defee nag ni ñuy def, kenn ci ñun bu mu ëppalee boppam nit.
Yaakaar naa ne lii suñu ko doxalee ñun ñëpp ñu nekk benn parti, nekk benn, di bokk di waxtaan ci lu jëm ci Sénégal te bañ a jëm ci intérêt personnel.
Nee na yaakaar na ne bu ñu doxalee nii kilifa diine yi waxtaan ci lu defar réew mi, borom parti yi waxtaan ci lu defar réew mi, ñépp di waxtaan ci lu defar réew mi te bañ nag defar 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 nag ci loo jëme ci sa poos. Nee na kon yaakaar na ni réew mi baax.
Waaye kon kenn ku nekk na xam ne Yàllaay borom.
Waaye nag loolu liñ ciy mbubboo daal, ku ne da ngay xam ne Yàllaay borom.